Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Tey jii ñu ngi fi nga xam ne moo di Buzz Actu 221, ñëw dalal ab ndaanaan, fexe waxtaan ak moom, laaj ko ci situation réew mi, waaye laaj ko tamit ci gis-gisam, rawat na leen li nga xam ni moo di Pastef les patriotes, ex Pastef les patriotes. Soxna si ñu gën ko xamee ci turu Fatima la Guerrière. Fatima, nuyu nañ la fi nga xam moo di Buzz Actu 221.
Maa ngi lay fay, waa Buzz Actu 221, di leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal aussi tamit.
Fatima, tey ndax mën nañu xam lan moo la boole ak parti bii di Pastef les patriotes?
Waa, loolu boo ma ko laajee dama ciy sawar a wax. Pastef les patriotes, dëgg, jubal, leeral moo ma booleeg ñoom. Mu nekk parti boo xam ne musta am ci Sénégal depuis 1960 ba tey, suñuy maam. Parti bu dëggoo nii musu fee am. Donc yaakaar naa ni foofu moom, képp kuy nitu dëgg ki nga xam ne Sénégal ñor na la, yaakaar naa ne Pastef les patriotes da nga war a dem rejoindre leen, xeexal seen réew dong moo leen tax a jóg, ak Sénégal gu baax, Sénégal gu meilleur.
Macha Allah, am na solo. Fatima, en tant que ndaw bi nga doon, ndax souvent doo am jafe-jafe ci sa koñ wala ñi ngay àndal ñu naan en tant que xale bu ndaw la nga gis ci politique bay ànd kii di Ousmane Sonko?
Waaye ñun Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko dafa ubbi suñuy bët, won ñu ne depuis ñun avant moom muy ñëw ñu ngi ñu doon ndax di ñu gëm loolu amul ci réew mi. Day metti nag parce que tey jii moom yaakaar nañ ni ku bokk Pastef rek crime la. Liñ ñuy taxé moo yi ñuy taxé dafa bari, mais tey jii yaakaar naa ne ak fii réew mi toll, dëgg bi yëpp feeñ na, xam nañ ku tooñ ak ku tooñul. Man gëm naa ne Pastef damay am fierté ak mbégte ci li ma ci bokk.
Damay am mbégte ak fierté ci li ma ci bokk. Da nga ci am mbégte ak fierté ci li nga ci bokk, maanaam comme nan?
Maanaam comme nan, tey jii gëm naa ne suñu leader ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku tey yaakaar naa ne dafa gëm, dafa wan sénégalais yi lépp njuuj njaaj yi am ci réew mi, fen yi ñu gëmloo, ñàkk dëgg bi ñu gëmloo, di ñu nax, di jël suñu yaay yi di leen jox ay vax ak 2000 ñiy tàccu ji ñëw sonn. Ousmane Sonko dafa yee jeunesse bi yëpp, yee ñu, xamal ñu, won ñu ne jëli vax ak i 2000 ak i soli ci set, loolu du politique. Politique xel la ak lan dëggu, jubar, leeral, te loolu dafa nekk ci moom.
Macha Allah, Fatima, sa kàddu yi am na solo. Guerrière bi ngay wootee daanaka wuyu nga ko. Tey ji Fatima, gis nañu dafa am loo xam ne dafa amoon muy li ñuy wax campagne de diabolisation ci télé yi, ci TikTok yi, ci plateforme boo jël, mooy Pastef parti bu ndaw bi nga xam la bañ juddoo yàggul, waaye dañaa nekk parti bi nga xam ne dañaa xamadi ci gàttal, maanaam pour ñu mën a dégg dañaa réew. Ñoom ñooy saaga, ñooy taal, ñooy xuloo, ñooy xeex. Gis-gis boobu ak tey ji yow mi nga xam yaa ngi biir Pastef, dund nga tuuti Pastef, lan ngay wax, lan ngay indi ci loolu ci leeral?
Waaw, ñun Yàlla dogal na ni lépp luñ fi def depuis événement yi xew lépp, loolu bu ñu ko defaatoon ñun ñu fekk si waat leen ci defaat lu gën a pire loolu, ndax amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy daw tamit ci lépp luñ def. Maanaam Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne Yàlla dafa tracé ay mbiram ba pare, su ay mbaam nag ñëwee bëgg koo effacer, loolu ñooñu dañuy sonal seen bopp, ndax yaakaar naa ne Ousmane Sonko benn mbaam mënul ci moom dara, wala benn samba booy bi nga xam ne da nga toog ci réew mi di ŋànk alalu réew mi, defoo dara su luñ la jox, nit ñaa ngi sonn, hôpital ku feebar doo faju, ceeb seer, diwlin seer, ñoom ñi ŋànk réew mi, buñ jógee ñu ne Sénégal amul xaalis, te ñoom ñi ngi ci réew mi di def seeni campagne di financé, te balaa ñoo gën a mën a financé ñi nekk ci ay période élection. Kon tey suñu yaay yooyu ak suñu tante yooyu ñuy def loo yooyu, ñoom ñoo war a xëppi seen bët. Gis nga fii neexul benn ndaw génn rek di tay la boppam ci tali bi di xeex pour zéro. Kan mooy dem di tayle sa bopp di xeex, di jàmbarloo ay policier wala ay gendarme, di xeex ak ñoom ci ko yor arme? Loolu dafa neex, loolu neexul de. Mais jeunesse bi dañoo sonn, dañoo maar, parce que bari na ci ñoo xam ne amuñu métier. Yow di ngay xëy gis sa yaay ngay toogandoo ak moom, ay magum jëm, ay paa ŋànk réew mi, ni fëx alalu réew mi di lekk, di def lu leen saf ñoom ak seeni njaboot, baadoole di gën a sonn. Ñun nag Pastef les patriotes ñu ñëw ñu ne leen loolu jeex na fi ci 2024 bi. 2024 bi beneen Sénégal bu bees dañuy sangaat réew mi ak président Ousmane Sonko. Njuuj njaaj ak di lekk alalu réew mi ak di def lu la neex, loolu moo fi jeex. Bu dul Ousmane Sonko, loolu ñun jeunesse su àdduna bi ñun ñoo yeewu, duñ ko nangoote benn politicien di ko def ci réew mi. Dañoo sonn ci fen yi.
Dañaa sonn ci fen yi. Te dañuy gis ba léegi en tant que yéen influenceurs yi ngeen doon, ba ci influenceurs yu bëri seen campagne dañuy wax focus 2024, focus Ousmane Sonko.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye dafa am benn bi nga xam dafa des trop ci seen côté. Comme ñu ne yéen ñoo bokk internet bi, dañuy dugg seen TikTok yi, dañuy dugg muy benn mbir bi nga xam ni saa su ne dafay des lool. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel bu di woo sa morom ndaw yi pour ñu jël seen carte d'identité yi? Loolu damay gis ne à chaque fois patriote dafa des ci ñoom trop message boobu pour mu jàll.
Waaw, surtout loolu, parce que carte yi tey boo demee ci bureau yi, da ngay yaakaar ne sax kenn ñëwagu fa jëli bosom. Ndaw ñi, yéen laay waxal, su fekkee da ngeen bëgg Pastef les patriotes ñu toog ci réew mi 2024, dem leen ngeen jëli seen carte yi, ndax carte yi moo fi mën a jëlee ñii fi nekk, mbaam yi fi nekk nga xam ne ngànk alalu réew mi ne dee duñ ko bàyyi. Ñoom politique jaral leen lu ne, politique jaral leen ñiy faat ay bakkanu doomu aadama, di tëj ay innocent yi nga xam ne defuñu dara, ndax lan? Dëgg la ñuy xeex. Dem leen ngeen jëli seen carte boo leen bëggee loolu jeex fi. Su fekkee dëgg moo leen tax a jóg, réew mi neex, ku nekk gis ci sa bopp, dem leen ngeen jëli seen carte yi. Di wax ni nag Macky Sall moom, Yàlla dafa dogal moom ñi ko ŋànk ak ñu ko sekk dañ ko xamul, ndax tey lii ko dal yëpp ñoom ñoo ko teg. Xeexaluñ ko. Fu ñu toogee ci plateau yi am Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko, seen débat yëpp Ousmane Sonko la. Ñoom yaakaar nañ ne seen lépp ci Ousmane Sonko lañ ko basé. Ñoom mosuñu fee toog seen leader boobu noonu ñu ne liggéey na fi lii wala def na fi lii wala def na fi laa. Ñoom ku ci toog am Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko. Dama ne Macky Sall, tey lépp lu la dal, ñi nga fal say ministre ak say député ñoo la ko teg. Tey jii coono gi nga nekkee tey ba sénégalais xale bi, ñoom ñoo la ko teg, parce que tamit yu bon yu ñu lay def loo nga koy def, yow yaa leen ci fekk si ci loolu. Liggéeyaluñu la, defaluñu loo leen jox seen poste dañ koy def. Nekk ci réew mi, seen débat yépp ci Ousmane Sonko la. Te Ousmane Sonko mooy nit koo xamante ne nag Yàlla dafa tracé ay mbiram comme ni ma ko waxee, ndax boo xoolee koo xamante ne biñ ko dalee xeex ba tey mënuñoo fexe ba daaneel ko, kon war nañ mun a dellu def marche arrière, xam ne kii mënuñu si moom dara ku dul Yàlla suñu borom.
Xam ni kii mënu ci ñoom dara lu Yàlla suñu borom. Tey ji dafa nekk mbir bi nga xam ne am na solo, parce que laal nga fi nga xam moo di plateau yi, laal ci nga xam ni moo di ndaw yi, laal rawatina li nga xam moo di carte d'identité yi, te mu nekk mbir bi nga xam ni ñëpp foofu la ñu war a focus, ndax wax kase li olof ne léegi du kase naxu lu béy. Kon carte d'identité yi mooy fal, mooy folli. Waaye tey jii dañ lay xam naa duñ la teelu yàgg, Fatima la guerrière, dañuy bëgg nga def benn message boo xam ni fii ba internet du jeex, message boobu du jeex. Léegi bu ñu leen Fatima, élection yi jëm, enjeu politique yi ci nekk, message bi nga xam Fatima moom la war a jàllale en tant que ndaw, jàllale ko en tant que membre Pastef, jàllale ko, nga jaarale foofu tëjaale sa kàddu bu mujj, ban message lay doon?
Waa, lenn rek laay wax nit ñi que ni bu ñu daw, bu ñu reculer, li ñu doon xeex démb ak barki démb nañ ko gën a xeex tey. Fu ñu tegoon suñ tànk, buñ ko yokkul, buñ ko teggi. Te tamit ñiy bàyyi tell ma rajax yi, lépp lu xew ak lépp luñ dégg, ñun nañ toog xaar communiqué, déglu Ousmane Sonko moom lu mu ci wax ak moom fu mu ci toll. Ñun Ousmane Sonko rek mooy wax ñiy dégg ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk parti bi. Bu ñu nangu kenn di ñu divertir. Di wax ndaw ñi nañu gën a xar suñu tànk tubéy ba Pastef les patriotes kuy toog président 2024 mu jóge biir Pastef, incha Allahu rabbi. Nañ lañ doon xeex démb barki démb, tey nañ ko gën a xeex. Duñu ay ragal, duñu daw benn yoon, faalewuñu kaso, faalewuñu prison, dund wala deewu fi nekk. Te yooyu yëpp Yàlla def na suñu ragaluñ si benn. Kon luñ lu parti bi jaral nañu lu nekk, te luñ ci góobe aussi tamit dañ koy gar. Di xamal loolu Macky Sall que ni ñun ragaluñ ko, tiituñu ko benn yoon, dunduñu ko, dunduñu lu nekk ci ginnaawam, te fu mu ñu woo dañ koy wuyu. 2024 ñëw na te jeexal na 2 avril, incha Allahu rabbi. Moom dafa du ko fi fekk, na dem ak jàmm ak salaam, te woote jàmm ci réew mi, te organiser élection yi transparente, ñëpp mën a bokk, incha Allahu rabbi. Jomaay jël réew mi, ñu def campagne yu neex.
Diomaye jël réew mi, ñu def campagne yu neex. Fatima, sant ak ngërëm ñeel na la fi nga xam moo di Buzz Actu 221. Mbokk yi, tey li ñu leen indiwoon ci ki nga xam moo di Fatima la guerrière. Ba beneen yoon, xam naa ci beneen numéro, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.